Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat nag ci son boo xam ne jot nañ ko, mu bàyyi ko ci Ahmad Lo. Son ba nag, Ahmad Lo daa mel ni da caa wane ne ñoom danañ wax ne lii ak kéefër la, waaye ka ko def nag du tax ñu jàppe ko ab yéefar forcément, ndax day am yu bari yu war a daje ñu door a mën a jàppe kooku ab yéefar. Lim na ci lu mel ni iqamatul xujja ak intifaul jahli ak yeneen ak yeneen. Loolu Ahmad Lo wax nag, am nañu koy wax ci borom xam-xami jullit ñi, ñu baree bari sax dañ ko wax, indi nañ tamit seeni lay yu am solo. Am na itam ñeneen ñu wax leneen lu bokkut ak loolu, ñoom itam indi nañ seeni lay. Boo demee ci téereb Cheikhul Yaafi'i, indi na ci baxtu bu mag a mag a mag boo xam ne tuxal na ci waxi borom xam jullit ñi salafan wa xalafan ci masala mi, wax ko waxin woo xam ne xam naa ko jàng ba mu jeex moom lépp lu aju ci masala mi duutoo ko laaj. Ñun nag sun raddu bi ñuy def ànd ak wax kee wala ànd ak kële ci borom xam yëkkati wuñ. Li ñu yëkkati mooy Ahmad Lo mii ko wax, wane ne ñamuy wooye ahlu sunna noona la ñuy doxe. Loole lañ bëgg a woon Ahmad Lo ne ko dañ koy wax waaye doxewuñ noona. Am na ci ñoo xam ne sax takfirul muayyan moom dañ caa dëkkuurul sax ci boppam, ba aadamu takfirul muayyan, maanaam bañ a wax ne diw sàngam yéefar la te fekk yee Ahmad Lo di wax amagut. Am na ci ñoo xam ne dëkkooruñ ci loolu, te sëriñu Ahmad Lo moom ci boppam ci ñooñu la bokk. Nga xam ne lee Ahmad Lo di wax moom Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam sax daa bokk ci ña koy kontar, waaye ña koy wax ci ñoom sax dañ koo doxewut, te loolu dañ ci indi ay leeral ci kanam. Te Ahmad son bi da caa wane ne ñoom noonu la ñuy doxe, ñam yi ñamuy woo ñam nee ñam neey ñooy ahlu sunna. Te danañ ci indi ay misaal wan ko ne ko loolu nga wax nag ak nam demee moom bokkut. Daanaka mën nañoo dale sax ci Ibnu Taymiya. Boo demee ci Majmuul Fatawa, xaajub ñeenteel bi, xëtum 54, da nga gis moom Ibnu Taymiya ci boppam muy takfiir ñoo xam ne bokkut ak ñoom sax jamono. Xam nga kon iqaamatul xujja gi ñuy wax yëpp amut. Foofa dafa wane ne xanaa bu dee yu nëbb yi nga xam ne neexut a xam, waaye bu dee lu fes fecc moom ku ko weddi da ngay daal di doon ab yéefar, nekk ku génn ci diine. Razi ci la ko boole, nga xam ne moom xanaa la ñuy natta bi kay mooy ndax Ibnu Taymiya waxaat na ne duggaat na ci diineem déet, te loolu sax léeg-léeg du ko wax wax gu leer. Waaye moom am na jamono yum naa Razi moom yéefar la, te xam nga li Ahmad Lo di wax lépp dara amagu ci woon ba mu koy wax na moom bokkut ak Razi sax jamono. Razi faatu na lu yàgg mu door a ñëw ci jamono. Moo tax Muhammad ibnu Abdul Wahab moo gën a honnête Ahmad Lo, ndax moom am na ko waxoon lee Ahmad Lo doon wax naa dañu takfir muayyan ak yooyu. Muhammad ibnu Abdul Wahab daa raddu waaja wan ko ne kat la nga wax ne Ibnu Taymiya noonu la mel demewut noonu. Bokk na ci ñi nga xam ne dana wax diw sàngam yéefar la. Bokk na ci li Muhammad ibnu Abdul Wahab boo demee ci Ad-Durru Saniyya nee na fanzur ila hadha al imam alladi nasaba anhu man azagha Allahu qalbah adama takfir al muayyan, adama takfir al muayyan kayfa dakara an al-Faxr ar-Razi wa Abi Ma'shar wa gayrihima min al-musannifin al-mashhurin annahum kafaru wartaddu an al-islam. Mu ne xoolal kii nga xam ne Yàlla daa jengal ab xolam muy askan ci Ibnu Taymiya, ni Ibnu Taymiya daa wut takfir muayyan, te Ibnu Taymiya tudd na ne Faxru Razi ak Abu Ma'shar ak ñu dul moom ci ñi nga xam ne ñooy taalifkat yu siiw yooyu weddi nañ, génn nañ ci diine. Kon boo demee ci ba tey Muhammad ibnu Abdul Wahab ci téereem bi ñuy wax Mufiidul Mustafid fi kufri taarik tawxid, Muhammad ibnu Abdul Wahab nee na Ibnu Taymiya nee na ñenn ci nooni diine yi dañuy wax ne du wax diw sàngam yéefar la te fekk defaguñ yee Ahmad Lo di wax ne noonu lañ war a def bala ñoo wax ne diw yéefar la. Nee na Ibnu Taymiya takfiir na koo xam ne da ngaa rendil kurut Yàlla ci xeet wi. Loolu Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax na ko, boo demee ci Mufidul Mustafid. Kon lee Ahmad Lo di wax moom, Muhammad Ibnu Abdul Wahab moom jëlal naa ko, ndax moom takfiir moom daa mel da cee gaaw loolu. Waaye Ibnu Taymiya sax Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax na ci ay béréb yu bokkut di weddi lee Ahmad Lo di wax ne ñoom ñi may wooye ahlu sunna noonu lañ doxe. Kon ñaari imaamam yi, benn imaamam yi nga xam ne mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab andut ci loolu, waaye ma ngi koy weddil tamit beneen imaamam ba muy Ibnu Taymiya di wax ne loola moom xanaa lu nëbbu waaye lu fes fecc luñ xam ne ci diine la bokk. Ca yem yi tudde yu fes fecc, ndax ñoom xam nga la ñuy tudde jaamu Yàlla ak xeetaliku ak rendil ku dul Yàlla mën na koo bañ a doon, ndax ñoom dañ du dégg texte yi, duñ dégg tamit masala yi. Waaye yooye moom ci lañuy sukkandiku di wax naa diw yéefar la ak diw nangam. Kon mu mel ni Ahmad Lo la muy wax kon xam naa da koo xaw a rëcc, wala mu fekk booba tasanteeg mu reer ba noppi xëy na mbaa dong yi wër ko naa ko yaa ustaas, xëy na mu xaw a yëg boppam. Waaye defe naa mii masala moom defe naa da koo rëcc, waaye foog naa ni mu leere wërta ñemee, wërta dëgër fi dëgër fitu di wane ne ñoom noonu lañ demee. Kon loolu lu leer la. Muhammad Ibnu Abdul Wahab tamit ci faneen ci téeréem bi mi ngi naa ñi nga xam ne ñooy wax diw xeet li ma, wala ñi nga xam ne ñooy woo ab yonent, ñaan ab yonent wala waliyu naa diw xeet li ma ak yooyu, nee na kooku des ko war a tuubloowaat, maanaam génn ci diine. Te loolu nee na Ibnu Taymiya ko wax bi muy jéem a raddu ñi nga xam ne ñooy bañ takfiirul muayyan, wax na ko foofu. Boo demee ci xaaju juróom-ñeenteel bi page 410 ci Durar. Loolu itam wahaabi yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw Muhammad Ibnu Abdul Wahab ci loolu lañu ne. Yi nga xam ne dañ am na ci masal yoo xam ne dañ cee wute jullit ñi képp am ci déggin, waaye loola mën nañ koo tudde ak jaamu ku dul Yàlla. Mën nañ ñoo dem sax ba ne yéefar nga ci loolu, xëy na te mën naa am kooka lam fas ak lañ foog ne moom la fas mën naa wuute. Boo xoolee sëtam bii ñuy wax Abdul Latif al Cheikh, nee na ñi nga xam ne ñooy jaamu bàmmeel yi, wala boog sax ñi muy tudde ñuy jaamu bàmmeel, nee na ñooña Ibnu Taymiya jëppewu leen ni jullit. Inna ubbaad al qubuuri inda Ibni Taymiya laysu bi muslimin. Ku weddi loolu xoolal Minhaaju Tasis. Kon Ahmad Lo benn xamut gaa yi wala da leen xam te di tey làq li xew. Moo tax taalibe yi Muhammad Ibnu Abdul Wahab yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw ñee ma waxoon, takfiir gi ñuy takfiir jullit ñi loola du mbett, ndax naar bu ndaw bi lu mu wax rek ca naar bu mag ba la ko jële. Moo tax allajnatu daaima ci seen fatwa 17636 dañoo wax ne ku def wala nga fas loo xam ne pas-pas boobee ak kéefër lay doon, dañuy àtte ne yéefar nga. Dañuy jëflanteeg yow tamit comme ni ñuy jëflanteeg yéefar yi, moo xam muayyan nga wala doo muayyan. Képp koo xam ne nee nañ daal, képp koo xam ne woo nga kurut, ñaan nga kurut Yàlla, wala nga rendil kurut Yàlla, wala nga wax wax joo xam ne waxi kéefar la, wala nga saa nit ki ku saaga Yàlla wala mu saaga yonent, wala mu yéej ji lenn ci diine, dañuy daal di àtte ne yéefar la, dañ koy tuubloo. Bu fekkee tuub na baax na, waaye bu tuubut dañ koy rey. Boo day war ci ki nga xam ne moo yor mbiri jullit ñi mu rey ko te ñu jàppe ko ab yéefar. Kon ñii takfirul muayyan ak keneen ñooñu waxuñu ko ñoom. Te fatwa boobu kat Bakr Abu Zayd, Abdul Aziz Ali Cheikh, Salih Al Fawzan, Abdul Aziz Ibnu Baz, ñoom ñëpp ñoo signé fatwa bii may wax nii. Ba léegi itam boo demee ci fatwa raqmu 17749, am na benn waay bu laaj boo xam ne noonu étudiants yi dañoo Wuute woon ci menn masala, masalam iqaamatul xujja, maanaam nit ki ba dañoo wax ne yéefar dañ ko war a leeral ne diine lii la wax, indil ko ay tegtal yu leer nañ, bu ko weddee ñu door ko jàppe bi yéefar. Nee na ñun nag étudiants yi bi nga xam ne wuute nañ ci, ñenn ci ñun ne bu fekkee daal moom lam def ak kéefar la waaye xamu ci woon dara, dañuy jàpp ne rek ne du ab yéefar, dañ koy dogal ngànt. Ak mboolem masala yi nag teqalewuñ masala yi pas-pas yi ak masala yi nga xam ne attey fiq yi ak yooyu yi ci nëbbu ak yi ci nëbbuwut. Am ñeneen ñu ne itam bu dee mbir yu woyof képp lañ ko mën a dogal ngànt, mbir yi nga xam ne yu nëbbu la. Waaye bu fekkee mbir yi usul yi nga xam ne nag moom loola moom mënta làqu, loola kenn du ko ca dogal ngànt. Ak ko bokkaale Yàlla daal te jaamu la neen lu dul moom ci ay bàmmeele ci doj ak garab, kooku kenn du la dogal ngànt, ndax jullit bu ne mën nga koo xam. Bu ko defee du ab jullit. Mbir yu woyof yi nag moom foofu mënees na ko fa dogal ngànt ba kero iqaamatul xujja di manaam, ba kero ñu koy won lu leer. Waa ji laaj nag ne nun étudiants yi moom loolu lañ doon werante, lan moom moo ci dëgg. Waaye déglu leen tontu bi ko sëriñi Wahaabi yi tontu. Tontu bi mooy ci masala mi mooy bu dee ci usulul islam, cosaanul islam yi ak réglam, koo xam ne alxuraan agsi na ci yow ak yonent bi ñu yabal, yëg nga ne yonent bi yabal nañ ko te alxuraan agsi ci yow, nee na yow di su la dogal ngànt. Bu dee nag mbiri furoox yi nag nga xam ne attey fiq yi la ak yu demee noonu nag moom foofu xam mën naa am atte bi làqu, foofu moom des na laa dogal ngànt ba keroog xujja di ñëw. Nga xam nga gis ne kon yeewaa ji wax naa gaa ñi dañuy bokkaaleeg yooyu, sëriñ Wahaabi yi liñ ko tontu moom mooy diisu fa dogal ngànt kenn. Mu wuteeg li Ahmad Lo di wax ci téeréem bi ginnaaw bu mu tuddee yu mel ni yii waa ji laaj ne suuf yi dañ koy def ba noppi ne tekkiwul ne nag ay yéefar lañ, di wax ne bëgg am porte de sortie boo xam ne xëy na bu coow li bare mën naa am moo mën caa jaar, xëy na ci sama njort loolu laa jàpp ne moom la ci jublu. Nga xam ne day wax ne diw nii lañ mel ba noppi bu pare bëgg a daw nag ne waxut ne ay yéefar lañ. Loola moom wuute na ci sëriñam yii. Te fatwa bii mu wax nag moom itam Bakr Abu Zayd, Abdul Aziz Ali Cheikh Salih Al Fawzan, Abdul Aziz Ibn Baz ñoo ko signé. Ba léegi itam ñëw na ci seen fatwa yi ñu ne tijaan yi bokk nañ ci kuréel yi gën a tar ak kéefar aku réer aku sos ci diine, julli ci seen ginnaaw sax dëgganut. Te fatwa boobu ñoom itam ñoo ko signé, maanaam Abdullah ibn Qaud, Abdullah ibn Qaud, Abdullah ibn Ghadian, Abdurazaq Afifi, Abdul Aziz ibn Baz, ñii ñoo signé fatwa bii may wax nii. Ba léegi itam seen sëriñ bi ñuy wax Cheikh Ibnu Jabrin ñëw na ci fatawaam yi mu ne am na ñu ñëw seen ginnaaw ñu tuddoo tasawuf teengal ci mboroom ak sun boroom bi muy rububiyya, jàpp ne wujud waaxid la, mooy benn la, mooy li ñuy wax wahdatul wujud, teqalee ne Yàlla ak ay mbindeefam amuñu différence, te ñooñu li ñuy tudde ittihaadiyiin al xululiyiin ak ahlu wahdatul wujud. Nee na seen wax jooju bokk na ci wax yi gën a bon ci wax yi, seenu yéeg seenu kéefar moo gën a leer kéefaru yahuud yeeg nasaraan yi. Am na ci ñoo xam ne leeral nañ léegi fas, ku ci mel ni Xallaaj ñim bokkaloon jamono àtte ne yéefar la, def fatwa ne nañ ko rey. Am na ci ñoo xam ne dañuy làqatu dina bu seen pas-pas, waaye boo teyloo da nga ko xam. Nee na kooku mooy ñu mel ni Ibnu Arabi ak Ibnu Sabiin ak Ibnu Farid, nga xam ne gis nañu ñëpp moom takfiir na leen. Usaymin tamit wax na ci fatawa bi mu ne fanaa ahlil ilhaadi alqaa'iliina bi waxdatil wujud kabni Arabi wa Tilmisaani wa ibni Sabiin wal Qunawi wa nahwihim wa haulaai akfaru min an-nasara. Nee na ñi nga xam ne ñooy wax fanaa, nga xam ne ñooy Gaa yi weddi yi nga xam ne ñoo wax wahdatul wujud, Ibnu Arabi ak Talamsaani ak Tilimsaani ak Ibnu Sabiin ak Qonawi, nee na ñoo ñëpp ñoo gën a nekk yéefar chrétiens yi, ñoo gën a weddi chrétiens yi. Te moo ne wahdatul wujud yii sëriñam yi wax ak yii sëriñam yi wax indi ci seenu déggin bopp woo xam ne Yàlla xam na ne day gaa yi ñu wax nañ luy leeral ne fasuñu lii gaa yi wax, subahaat yi indi ñu dajale ko, xamuñu la ca gaa yi jublu ñu takfiir leen. Ahmad Lo itam subahaat yi rek la indiwaat ci téereem bi, waaye nag ñii dañ koo gën a honnête, ñii ba ñu indi subahaat yi moom dañ caa sukkandiku takfiir ñooñu. Kii nag daa indi subahaat yi ba pare wane ne loolu ak kéefar la ba noppi bëgg a daw nag takfiir gi. Loolu moo indi xayra bi. Boo xoolee daanaka Ahmad Lo wax na yu garaaw a garaaw yoo xam ne mënta ànd ko jullit. Suufi yi dañoo gëm ne Yàlla daa jaxasoog seen jëmm yi. Xam nga gëm ne Yàlla daa wàcc ci doomu aadama moom, xam nga loolu moom ab jullit du ko fas. Wax na ne itam al ilahu indahum aynu kulli shay'in, boo xoolee page 475 ci taqdis. Nee na suufi yi yooyu muy wax loo seen rek Yàlla lañ ko jàppe, maanaam dañoo gëm daal aliha, maanaam jàpp ñu ne Yàlla benn Yàlla am, waaye dañoo gëm ne ay Yàlla ñoo am. Lii la wax bu noppi ne gaa yi waxul ne yéefar lañ. Tudde nañ leen sax ay zanadiqa. Zanadiqa sax moom baat bi ci tekkiinu borom xam yu baree bari moom mooy takfiir ko leer moom, ndax borom xam yu bari dañ koy tekkee koo xam ne day feeñal lislaam waaye ak kéefar la na bu ci biir. Kon baatu zanadiqa bi mi ngi ko wax ci page 494, waaye itam wax na ko itam ci page 475. Nee na itam seen gaa yu sell yooyu ñuy sellal dañ leen a jàppe ay Yàlla, comme ni mu ko waxee ci page 474 ci xaaj bu njëkk bi. Donte léeg-léeg nga gis ci téere muy jéem a daw naa doon wax ne diw yéefar la ndax xamuñ ci lu mu faatoog yooyu, loolu moom daanaka wax ju garaaw la sax moom mooy pas-pas yi bu fekkee ci lañ faatu yéefar lañ, waaye dama xamul ba xam ci lañ faatoom déet, loolu moom daanaka ma des na ko caa dégg. Wax na ci tamit ci pas-pasu Talamsaani mu ne loolee mu wax ku gëm loolee baat yooyu tekki, te nee na baat yooyu Iblis moo ko sax, nee na ku ko gëm war ngaa beesalaat sa lislaam ndax génn nga ci diine. Man Talamsaani daal loolee mu wax moom bu fekkee gëm na ko daa war a beesalaat diineem ndax génn na ci diine. Boo xoolee page 549 am na fu muy wax tamit ne cheikhul islam, te moom bu ko waxee Ibnu Taymiya li ci jublu, nee na Ibnu Farid bokk na ci ahlul ilhaad al qaa'ilina bil xulul, gaa yi weddi yi nga xam ne ñoo ne Yàlla day wàcc ci jëmm yi. Wax na ne Ibnu Arabi lépp nee na Firawna Yàlla la, loolu mi ngi ko wax ci 562. Xam naa ne bëggoon naa mu leeral ma nan la nit di gëme jeneen Yàlla ju bokkut yi ñuy jaamu, nga xam ne kooku moom gëm na ne Yàlla la ba noppi mu teewul mu doon jullit. Loolu moom defe naa sëriñam yi naa ñoom laa ne pas-pas anduñu ci ak ñoom, anduñu ci ak moom, ndax ñoom lañ wax moom leer na, moom mooy lu fes fecc ku Alxuraan ak si ci yow, lu fes fecc ku ko weddi moom waxiisu la. Ibnu Abdul Wahab loolu askan ci Ibnu Taymiya, gis nga Ibnu Baas ak sëriñam yëpp, gis nga romb na seeni texte léegi ñuy def ay fatwa, nga xam ne ku ci wax iqaamatul xujja itam lu mel nii moom taxu lay wax moom. Ahmad Lo dem na ba ne wa jumlatul qawli anna hadihi alfi'ata min annaasi dahabu ila tasxiixi kulli alaqaidi wa ila alqawli bi uluhiyati kulli cheyin. Nee na daal tënk bi daal moom mooy kuréel bii te mooy tas suufi yooyu muy wax, nee nañ pas-pas yépp wér na fi ñoom, loo gis lu ne itam Yàlla la fi ñoom. Maanaam daal amanu biddiini nasrani wa biddiini alyahudiya wa bi anna kulla shay'in ilah. Loolu moom manis na koo tënk ci wax ji, moom mooy Yàlla yu bari lañ gëm, diine yu bari lañ gëm itam, gëmuñu diine lislaam donc dañoo gëm diine yi Mboolem diine joo indi rek diine ju wér la fi ñoom, waaye itam luñ gis lu ne Yàlla la, maanaam gëmuñu daal jenn Yàlla. Lii bu fekkee nit mën na koo gëm ba noppi waaja koo xam ne tax génnewu ko ci diine, loola moom defe naa sëriñ Wahaabi yee muy tuddoo ñoom ñoo ko njëkk a radd. Nee na soli bi yoon yi sax gis nañ ci gaa yi tasawuf yi ñuy wax lañ doon wax, maanaam Yàlla yu bari. Wax na itam ne bokk na ci seeni karaama feeñal ak kéefar, déclaré ak kéefar dal. Wax na itam boo xoolee ci page 315 nee na suufi yu boo gis nga xam ne gaa yi nangu nañu gaa yi fatx, am na fatxu rek, bu fekkee am na lu mu bind bàyyi fi, da nga gis luy tegtale ne moom ci gaa yi wax xulul ak ittihaad la, maanaam Yàlla daa jaxasoog jëmmi doomu aadama wala mu bennoo moom. Nee na loolu moom kon daanaka suuf tënk bi mooy suuf yu mag yëpp ñoom dañoo jëm ne jëm Yàlla daa jaxasoog jëmmi mbindeef yi, ndax xulul la wax na ne loolu lañ gëm. Kon même Ibnu Taymiya moom muy wax sax day tuxal ci moom luy wedd luy wane ne Ibnu Taymiya daana takfiir, ndax nee na watlamsaani azamuhum taxqiqan li hadihi zandaqati wal ittihaad allati infaradu biha wa akfaruhum billahi wa kutubihi wa rusulihi wa shara'ihi wal yawmil axir. Bokk na ci ñi leen gën a weddi Yàlla ak i téeréem ak i yonantam ak i yoonam ak bis penc. Boo xoolee page 542 ci taqdis, ñu bare bari suuf yi itam am na ci ñoom lim ne ñoom dañuy wax ne jëm Yàlla day jaxasoo jëmmi mbindeef yi. Ibnu Arabi yi tamit bokk na ci ñi muy wax naa dañoo wax ne diine yëpp benn lañ, maanaam diine yi benn dañoo bennoo, maanaam daal amul diine ju wér ak ju wérul. Boo xoolee 561 maanaam daal moom fi moom diine chrétien jooju lislaam moom amul, du ci gis différence. Kon wax ne ñam yi tudde ahlu sunna dañuy wax iqaamatu hujja, loolu moom indi nañ ci lu doy ci kuy doylu. Loolu Ahmad Lo loolu Wahhabi yi da doon wax nag muy Ibnu Usaymin ak Ibnu Baaz ak ñama ci lim. Dama lim ñenn ñi rek, waaye mënoon na maa lim ñeneen. Par exemple mënoon na ma lim ku mel ni al-Ghunayman. Boo xoolee am na fu muy wax naa dañuy wax naa xulul léeg-léeg ñu ne ittihaad, léeg-léeg ñu wax waxda léeg-léeg. Te nee na loolu lépp ak kéefar la biir ak bitti. Moom sax moo gën a honnête, ndax nee na kuy sikk sàkk sax ba xam moom nee na kuy sikk sàkk sax ba xam ndax ñii yéefar lañu duñu yéefar sax, yow ci sa bopp yéefar nga. Nee na bu fekkee xam nga lañ wax ba noppi, xam diine lislaam ba noppi di sikk sàkk ndax yéefar la ñoom déet, nee na yow mi koy sikk sàkk ci boppam sax yéefar nga. Xool leen xaaju ñaareel bi page 368. Boo xoolee itam Cheikh Abdurahman Ibnu Hasan takfiir na Achaari yi ci boppam, te buñ fàtte ne seen pas-pas boobu mu ne ku ko fas yéefar nga, ñi gën a bari ci jullit ñi moom lañ yor. Nee na fal a'immatu min ahli sunnati wa atbaa'uhum lahum almusannafaatu alma'ruufa fi raddi ala haadihi taa'ifati alkaafirati almu'aanida. Nga gis ne taifa kaafira lay wooyee Achaari yi, maanaam ñi gën a bari ci jullit ñi daal yéefar lañ. Boo demee ci ad-Duraru Saniyya xaaju ñetteel bi page 211. Buñ delsee ci Ibnu Baaz tamit ci fatawa Nuurun ala Darb xaaj bu njëkk bi page 255, am na ku ko laaj jóge Keer. Waa ji laaj Keer la bàyyi ko, day laaj mu ne ndax doomu aadama bu fekkee lam def da caa xamul dara des na ko dogal ngànt, nga xam ne Dañuy wax daal diw moom siyaare na xabru yi wala yi fas yéene ngir barkeelu ca ñoom, waaye xamutoon ne loolee mu def nag ci bokkaale gu mag gi la bokk. Maa ngi yégul dañ ma doon woo, waaye xamutoon ne ci bokkaale gu mag gi la bokk loolee mu def. Waaye tontu ba nga gis, xam nga ngeen bàyyi xel laaj bi nga xam ne moom la kii laaj daa laaj ne nit koo xam ne daa siyaare xabru yi wala yi ngir fas ngir jublu ca barkeelu, kooku la waa ji laaj. Ngeen diglu tontu bi. Tontu bi bi mu ñëwee dane ko: umuuru alaqidati allati tataallaqu biltawxidi walshirki laa yucdaru fiha biljahl wa huwa bayna almuslimin wa yasmacu alqur'ana wal axaaditha wa yastatiicu an yas'al. Nee na biiri pas-pas yi nga xam ne dafa aju ci tawxiid ak bokkaale, kooka kenn du fa jox kenn ngànt ci kaw da koo xamutoon, te moom mi ngi ci biir jullit ñi, mi ngi dégg alxuraan di dégg xadiis te mën naa laaj. Nga gis ne kon kooku ci jamono jii ku siyaare xabru ngir jublu ca barkeelu, yow mënees na laa defu yéefar, ndax waa ji moom kii laaj moom shirkul akbar la tudd ci mbirum barkeelu googu muy wax siyaare xabru yi ngir barkeelu. Am na keneen koo xam ne dafa laaj, bu dee nuur na fata nuur na ala darbu Ibnu Baaz, dafa laaj ne kooku itam mu ngi jógee Égypte, Sina. Day laaj mu ne ak wuute daa doxoon diggante ñaari nit ci mbirum ki nga xam ne day wër ab xabru di ca xeetali ko, am ñu ne loolu jëfi bokkaale la te loolu amutu wuute, waaye nag des na ko dogal ngànt ndax da caa xamutoon dara, daa xamutoon dara ci mbiri tawxiid yooyu. Am ku ne kooku moom yéefar la, ginnaaw day xeetliku ci kurut Yàlla daal kéefar la, di su dogal ngànt ci moom ngir ci kaw daa umpale gi mu umpale moom du ko amal njariñ ndax ci mbiri tawxiid la. Xëy na bu doon mbiri fiq yi moom des na ko dogal ngànt. Kii laaj noonu la ko laaje, nga xam ne moom nuroo naag laaj bi ma njëkkoon a wax ci bi fatwa allajna daa'ima àndoon fatwa fii nag Ibnu Baas mooy def ifta moom menu moom. Fii ba toll Ibnu Baas dane: alsawaabu qawlu man qaala inna hada la yucdaru li anna hada umuurun azimatun wa hiya min usuli ddin. Mu ne ko lii kat daa bokk ci mbiri usul yi, kenn du ci dogal ngànt kenn. Kon ñi doon wax naa yéefar la du yéefar, ka wax ne yéefar la ko kaa wax dëgg. Te buñ fàtte nag laaj bi maanaam ñoom te lu ci baree bari ci yi ñuy wax nañ koy waxe sax du demee noonu, maanaam nit ki dafay siyaare ngir ñaan wala ngir tawassul mbaa yooyu rek ñu ne day jaam wala day wër xabru bi wala day nangam, maanaam dañuy xar xoli nit ñi daal di leen waxal loo xam ne ñoom seen bopp sax bari na ci, waxuma la sax ulama yi, waaye bari na ci awaam yi ñoo xam ne boo leen laajoon sax daañ la wax lu bokk rek la ñee di bind. Doonte am na ñuy ëppal nag moom ñoo xam ne àgg nañ ci def loo xam ne kenn def loowu leen ko, seenu réere leen ko yóbbe, waaye jàngiwuñ ko ci seeni sëriñ. Am na ci ñoo xam ne moom la ñuy def du seeni sëriñ ñu ko jàngale. Buñ demee ci Raajixi ci Sharxul Iqtisaad fi l-i'tiqaad, moom itam nee na suufiye yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla bokk nañ ci ñu gën a nekk yéefar ci mbindeef Yàlla yi. Ay kuréel lañ nag, léegi nag ñu ngi ci béréb bu ne, jamono ji ñu toll béréb boo dem fekk leen, te bokk nañ ci ñi gën a nekk yéefar ci jaami Yàlla yi. Nee na aqsidu min hada anna suufiyata almalaaxidata min akfari xalqillah wa annahum tawaifu wa minhum asxaabu waxdati alwujudi wa hum al aan fi kulli makaan. Nga gis ne kon nun achaira yi sax dañuy faral di wooye ay jahmiya, te it am na ci ñoo xam ne nun ñi nga xam ne dañuy wax jahmiya sax daanaka ay yéefar lañ ñu jàppe. Boo demee ci Majmuu Rasaa'il wal Masaa'il Najdiyya da ngay gis mu ne fal jahmiyatu fi haadihi al azminati, maanaam jahmiya yi ci jamono yii qad balagathumul xujja, Bu dee lu leer lu bàyyi ko ci alxuraan sunna rek, loolu moom jot nañ ci, xanaa kay dañoo lànk. Wa zahara dalil wa arifu ma alayhi ahlu sunnati, li ahlu sunna nekk xam nañ ko, dalil bi leer na. Wa shaharat al ahadith an nabawiya, xadis yonent bi siiw na. Wa zaharat zuhuran laysa baadahu illa al mukabaratu wal inaad, feeñ na feeñ goo xam ne daal lu dul gis dëgg ba noppi lànk desu fa, ñoom dañoo gis dëgg ba noppi lànk. Wa hada xaqiqatu al kufri wal ilhaad, kayfa laa wa qawluhum yaqtadi ta'tila zaat. Nga gis ne kon wax yi kii wuute nag li Ahmad doon askan ci seen kuréel boobu, mu ne ñoom takfir muayyan duñ ko gaaw a def. Nga gis ne kon daal damaa defee ne Muhammad ibnu Salman bi mu xuppee, nga xam ne dane moom Muhammad bin Salman dane duutu diw yéefar la ak diw nangam yooyu duutu ko nangu di ci jël ay mesures. Man naa am itam gaa ñi dañuy bañ rek xëy na financement yi dagg, ndax am na noonu itam boo koy waxee boo muyut rayal bi daan ñëw day daal di dagg, te rayal moom xam nga wóorut, ginnaaw rayal moom daanaka wutoon moom boo muyut duñ yëg, duñ faste ñoom ak xaañte ak moroom ji wax lu neex buur bi da ci am solo. Xëy na moo tax ñuy woyofal di indi xitaab jadiid, ndax seetlu naa ne ñu bari ci ñoom sax ñooñ daan wax naa gaa yi bi daal lañ ci sifaat yi yooyu comme Nawawi ak Ibnu Hajar ak ñooñu, léegi dañoo tàmbali naa ñoo bokk mën xëj, waaye dañoo juum ci yenn masale yi. Mel na ni xitaab boobu mel na ni kon xëy na dañ koy woyofal ngir ne loolu la buur bi bëgg, te xam nga buur moom lu mu bëgg rek daanaka weddi ko du wóor, ndax ginnaaw boo ko weddee manis naa rëq sa ndigg def la baadoo la, xam nga day xaw a doy waar. Defe ne loolu moo waral xëy na jéem a jege jullit ñi. Gis na délégation bi demoon Touba itam mën naa am yooyu koy waral, ndax màggal gi nga xam ne ñoom nee nañ biddaa la, kuréeli wahabi yi ne Sénégal yee ci ëpp solo, kenn ku nekk tànn ndaw yebal ko ñu àgg ne dañuy jàpp ci màggal gi te nee nañ biddaa la. Jàpp ci biddaa moom yaakaar naa ne bëgg rayaa la koy waral, waaye foogu ma ne am ngëm-ngëm lay war a doon. Nga gis ne kon wahabi yi seeni wax daa mat di teeylu, ndax li ñuy askan seen sëriñ si ak li seen sëriñ si fas léeg-léeg du doon benn. Fii koo gis xam ne ñi ci wax iqaamatul xujja sax ñooña du ci mbir yëpp lañ koy wax. Am na ci ñoo xam ne nag moom bu dee yii moom boo ko defee, rawat na jamono jii ak seen sëriñ si mujj si jamono jii yu ci bari boo ko defee moom dañuy daal di wax ne yéefar nga, di ci wax leneen. Ahmad nag moom na neen la ko doon waxee, noonu ahlu sunna duñ def loolu, duñ takk fiir. Te moom ci moom wax na wax yoo xam ne gaayam yii nga xam ne ñooy ay sëriñam, ay Ibnu Baas ak Usaymin ñu bare bare ko ne maanaam ñooñu loolu ku ko def moom dañuy tam ne yéefar nga, waaye duñ fa nekk di wax leneen. Kon moom bu noonu sax man noonu lay def lay tane, doonte nam koy defee itam dana xorom, ndax léeg-léeg mu wax lu xorom moo xorom nag moom loo xam ne nu mu ko bëgg a boole ne ñooñu duñu yéefar, dañoo gëm yàlla yu bari rek nangam nangam. Jullit nan lay gëmee yàlla, ndax jullit moom boo gëmut fekk yaa ngi gëm yàlla yu bari moom sax jullit moom warees na koo xool, donte wax ji dana xorom bu ko bu noon noonu laa gëm mu tane, waaye ñami wooye ahlu sunna loolu lañ gëm nag moom, loola nag moom day daal di xorom moom. Jërë ngeen jëf.